Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, di leen béggee bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag équipe Info TV bi dafa ñëw fii nga xam ne moo di Géejawaay, ginnaaw biñ fi déggee nouvelle boo xam ne neexuñu, mu nekk nouvelle bu métti métti, muy benn xale bu jigéen bi mu toog fa seene koo dalal, di liggéey, di xam lu dul liggéey tamit, nekk yor Wave, ñu daal di dajj li nga xam ne moo di Wave am. Ku ne xam na ni approche Tabaski bu ñëwee moom, gars yi lu ne la ñuy soxla, ba waral tey ñaawteef googu am ci moom. Moo tax ñu daal koy ñëw, daal koy seet si ngir mu indi ay leeral, waaye sensibiliser ñi nga xam ni ñoo yor Wave ak xaalis yi nga xam dañ koy bàyyi ci cantine yi. Noo def, soxna si?
Waaw, maa ngi fi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di rafetlu bu baax seen teewaay. Loolu moom am na samedi bare passé lan ma dajji woon sama Wave ci guddi gi, waaye nag Yàlla baax na, ndax xaalis xam naa ne lan doon seet, ñu dajji place bi may toog. Mais bi ñu dajjee, Yàlla dogal na ne kiiyul, fekkuñu fa xaalis moom, ndax jëluñu fa dara nag. Après kànnaar yi lan yóbbu fa ñaari assemblée may jaay noonu rek, moom lan yóbbu. Waaw, ñu di ko ñaawlu nag bu baax, wax dëgg Yàlla, ndax ay jigéen lan, ñun ñu nekk côté boobu yëpp ay jigéen lan, te dañuy daan suñu doore rek. Kon nag wax dëgg Yàlla, war nañ am sécurité bu doy boo xam ne suñu tëddee ñun tamit suñu xel dal, dinañu gënal torop.
Ok, donc place bi ñi ngi ko dajj, mais ban moment lan la informé ni place bi dajj nañ ko?
Boobu nag damaa xëy dem Dakar doon jëndi bagage. Suba teel bi noonu ma xëy di jëndi bagage, ñu woo ma téléphone. Sama borom kër ma woo ma, defe ne damay tooñ sax. Maa ngi naan borom taxi bi boo demoon damay tooñ dong, dafa ubbi dong naan boo demoon tëjoo sa place bi. Mais tëj naa ko, ndax su ma ko tëjul caabi bi du génn, te kànnaar yu mag yi la woon. Demoon nañ ba dajji côté bi nga xamante bi fi lan war a fixé kànnaar yi, dajji nañ ko. Fan yi passé rek laa ko doon defarlu. Xam naa ak yàkkamti bi noonu moo tax yu bari ñu jot koo dajji foofu ci biir, mais amul problème. Ma defe ne nag damay nax, ma gaare taxi bi rek, seen kànnaar yi nekk fi, nit ñëpp jóg taxaw. Ma ne leen léegi bu kenn ubbi, comme que man ki may fayu ko gardien ci moom lay dem, ndax heure bu ñëwee daaw ma leen wax xaar leen ba suba wala dem leen fee dikk, damay fay ci sens ñu bind si jox ma. Kon damay dem ci ñoom ñu ubbi ma xool lan la. Après ñoom ñoo ñëw sa ubbi.
Léegi bi nga demee ci ñoom, bi ñëwee nan la situation
bi? Bi ñëwee danoo ubbi rek, danoo ubbi place bi, daal di xool. Boobu sax xaw ma woon ne sax ensemble yooyu génn na, mais bi may waaj a dem noonu ci guddi gi, sama benn xarit laa doon wax naa ko yii rek laa dese ci yu bébé yi am mbaxana yi. Léegi nag xam naa fi ma ko tegoon ci kaw rek moo tax ñu jot koo yóbbu rek, moo tax ndax jotoon naa ko génne ba teg ko ci kaw comptoir bi noonu, daal di dem. Bi ma tëjee ba dem ci bët bi bët setee, ma demee Dakar, avant may ñëw wax nan ma loolu. Dafa woo gardien yi ci sensé wax leen ko. Bi ñu ñëwee xamal naa leen ne mënuma leen fayeeku, même bu ko ëppoon damay muñ, parce que ñoom it amuñu doole bu bari, xam nga, te ay xale yu ndaw rek lan daanaka. Wax dëgg Yàlla, ma ne ko bu fekkee am na ñu dul fay, man bokkuma ci, kon na ngeen ma dimbalee sécurité bi ngir Yàlla. Loolu rek laa leen wax, waaw.
Parce que tey jii yaa ngi ko wax sa biir wax, nee nga dañ lay bind reçu, nga daal di ñëw daal di fay. Léegi ci fay boobu noonu, est-ce que tamit ñoom it jël nañ seen responsabilité sàmm place bi?
Sàmm place bi, waaw. Xam naa nag, ndax bi ma waxee moom, waa ji nee na ma dafa am na daal ñoo xam ne soupçonné woon nañ leen. Xam naa diggante bi ñu leen doon kii la topp moom. Waa ji loolu la ma expliqué bi mu ñëwee, ndax man xaw ma leen woon. Xam naa loolu bokk na ci, wala ma xam ne mën nañ leen teg dil, xëy na ñu nekk yeneen nit, ay nit yu bari daal, ñenn ñi féete côté pour ñenn ñi ñu soupçonné leen pour dàq leen, pour ñoom ñu mën a ñëw dajji. Yaakaar naa loolu lay war a, ndax loolu lañ wax ñoom. Nee nañ dafa am ñu doon dàq ba côté Sëñ Assane. Xam naa diggante boobu ay 4 heures du matin rek la war a doon, parce que ñoom ñi ngi woon côté bii di xool. Loolu lañ wax daal ci seen wax, wax. Xaw ma nag.
Sànq sa borom kër mi ngi wax ni que ni côté boutique ba am na tailleur. Ba pare sa kànnaar yi fa nekkoon mooy yu mag yi.
Bu mag yi la, waaw, yu diis yi, waaw.
Mais est-ce que toomu ñoom prudence bi ñu am bay dajj noonu, waruñu leen am bruit?
Dégg, waaw.
Wala soit tailleur yi nekk à côté.
Tailleur yi guddeew ñu woon comme nii ñuy def nii, xam nga fi ne daanaka dañuy fanaan. Mais boobu moom ay minuit, 1 heure ñu wàcc. Xam naa boobu dafay tombe ñoom ñu dem. Waaye man daaj bi moom moo ma gën a yëm sax moom. Xam naa ñàkkul ñu yore matériel yoo xam ne kenn du ko yëg rek. Loolu laa xalaat, ndax kànnaar yu mag yi moom pour nga dajji ko moom problème la.
Mais bi loolu amee, est-ce que dem nga plainte wala dara?
Déedéet, plainte wu ma nag, parce que man wax naa ñi ma war a wax rek, mooy ga ñi nga xam ne ñooy responsable marché bi, pour ñu def ci ay taxawaay, te jéem nañ ci nag din mën yëpp. Ñoom tamit ay jàmbaar la, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci marché bi te féete ñu mag, te ñoom ñoo ñuy laaj toujours, ñooy wër di laaj gardien seen xaalis. Dem naa ci ñoom, waxtaan naa ñoom, ñoom tamit def nañ ay waxtaan ci biir marché bi ba pare, ci loolu rek lan sukkandiku di xaar daal ba xam.
Mais xam nga dajji, dañoo faral di wax ni que nit bu dajjee place bi, c'est juste que daf ku la xam la, wala mu yàgg la topp wala dara. Est-ce que tamit yoon ne mayu la pour nga topp pour ëllëg ci biir, ndax mën nga fàtte, jigéen nga, defaat ay bagage ñu daal di ñëwaat? Est-ce que toogaay bi ni amoon na solution?
Ah, man de loolu laa xalaat, wax dëgg Yàlla, waaw.
Moom nga xalaat?
Waaw, man dama xalaat ne comme que Yàlla dogal na dara jógu fa loo xam ne mënuma ko bañ a fay, mënuma ko kii daal, maanaam sonalu ma daal. Pour ñoom ñu gën a góorgóorlu rek ba nga xam ne ñu bàyyi ma xel, man loolu laa xalaat, bàyyi xel ñi nga xamante bi ñoo leen di fay. Comme que première fois mi ngi soog a am ci man, loolu laa xalaat, moo gën ma di leen sonal di def yeneen ak yeneen. Man pour man loolu la daal, ndax xamante nan bu baax, wax dëgg Yàlla.
Mais tey jii nii, en tant que jigéen nga nekk di liggéey ba Yàlla def nga def sa Wave di jaay ay robe et tout ça, boo amee conseil boo xam da nga koy bàyyi sa mbokku jigéen, ndax période Tabaski bi ku nekk xar daf lay soxal. Da ngay bëgg génn ci yenn situation yi ba da lay jara sax ngay def yenn.
Yenn yi te doo ko sax, doo ci sa bàyyi xel.
Dëgg la.
Loolu moom am na moom, mais xanaa jigéen ñëpp rek ñu farlu ci seen liggéey, farlu aussi ci seen taxawaay bu baax rek ci seen biir place yi, ndax fi ne nii mën nga nekk sa biir place sax di liggéey, fekk keneen mi ngi lay defal benn affaire te doo ko xam. Loolu yëpp moom bokk na ci. Ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel, bañ di bàyyi aussi xaalis ci suñu biir place yi, tey xamit ni ñuy def ba mën koo yóbbit ci suñuy béréb yi nga xamante bi moom moo ñuy gën a doy pour teg ko fa. Parce que ki nga xamante bi mi ngi lay topp fii moom, xamoo ba xam toujours mi ngi lay bàyyi xel wala déet. Suñ sañoon nag moom, sécurité bi moom, wax dëgg Yàlla, am na solo trop pour ñu am ko ci diggante bi. Côté Guédiawaye bi moom fi ne dafa xaw a doy waar trop, waa dafa rëb, ndax heure yu yenn heure yi mënatoo ko dox te yaa ngi liggéey. Am na heure yoo xam ne bu Tabaski dee jub, war ngaa toog sa place liggéey, tenter le sang ba xam di nga am dara wala déet. Xam nga temps bii rek nga ko mën, ndax nit ñi heure bu nekk lañuy dox, mais amatoo sécurité boo xam ne war ngaa mën a toog benn place ci sa place. Xam nga li ma wax, benn heure bi mënatoo ko, waaw.
Fi ne mais est-ce que pour am solution tamit nekkul soit ngeen def ay caméra de surveillance wala gën a
Waaw, yooyu moom ñu ngi si, waaw, yooyu moom à part bi affaire boobu amee moom ba tey maa ngi ci doon liggéey, maa ngi ci doon lijjanti.
Bëgg ko am sa place.
Waaw, incha Allah, waaw. Ba démb rek dem naa ci ki ma ko war a defal.
Ki la pour caméra de surveillance yi. Kon daal jotuñu fa yóbbu benn somme. Da nga amoon habitude di def xaalis ci place?
Non, man nag awma habitude boobu. Xam naa dañ doon làmbatu rek. Dama yaakaar dañ doon làmbatu rek. Waaw, xam naa loolu la daal.
Tey lan ngay wax autorité Guédiawaye yi ak ñu nekk ci marché?
Jàppale ñu rek bu baax, comme que Yàlla dogal na ne dend na noog hôpital bi nii, mooy dispensaire bi nii.
Dispensaire.
Xam nga ñoo jàkkaarloo foofu rek. Dèjà bu fekkee am nañ yenn sécurité yu fa nekk, ñun dinañu mën a dimbaliwaale, ñu boole ñenn ñi nga xam ne ñoom tamit seen wërsëg Yàlla jaarale na ko suñu loxo, ñu di leen fay. Bu ko defee affaire bi gën a doy ci marché bi, ndax marché bu fekkee nekkul benn bunt rek day jafee yor. Xam nga nekkul benn bunt, fu neex waaye dugg, fu neex waaye génn, te loolu tamit arrangé wuñu. Ndax nag ñoom tamit liñ mën rek la ñuy def de. Fi ne nii moom, bu fekkee ne jël nga ñetti nit ba ñeenti, nin ko mënee dong noonu lañ koy defee. Xam nga bu fekkoon ne fii hôpital bi daal am na kii sécurité bu doy, dinañu mën a yóbbaale. Bu ko defee ñoom tamit ñu jël yeneen côté yi jéem koo seere, mu gën a baax. Loolu de lan bëggoon.
Yàlla na ko Yàlla def. Bi loolu amee tamit, tey xëy dëkkandoo ñi nga nekkal marché bi, tan taxawaay lañ am ci?
Ñoom ñëpp nag xanaa ñëw nag, ku nekk di ko mettilu nag, mën na leen sant Yàlla rek, comme que Yàlla dogal na ne dara yóbbuñu ko fi moom, sant Yàlla la. Ñoom tamit macha Allah, marché bi moom kenn desut, ñëpp a ñëw. Dafa mel ni comme danoo yóbbu affaire yi fi nekkoon lépp, dañ ko yóbbu. Ñoom ñëpp ku nekk taxawaayam taxaw nañ ko, wax dëgg Yàlla. Boole ko dina ma ñaanal Yàlla suñu Borom muccal ñu ñun ñëpp nag. Waaw, loolu daal lañ doon ñaan wax, macha Allah.
Nga ñuy bàyyil benn conseil rek di ko wax sa mbokku jigéen yi nga xam ne instant bi ñu ngi daan seen doole ak période Tabaski beeg bagage yeeg yooyu.
Dëgg la, dëgg la. Xanaa góorgóorlu rek, ñun ñëpp daal ñi ngi góorgóorlu moom, xam nañ ko bu baax. Mais nag li ci des mooy ñi nga xam ne ñooy def ñaaw teef yi, ah, yal na leen Yàlla suñu Borom féewale ñun rek ak mboolem jullit muy daan dooleem, parce que nag yamuñu fii rek, fépp la daal. Mais ku ci nekk xool taxawaay bu bari boo xamante bi moom ngay def pour sa liggéey gën a ñoŋ rek, loolu rek la ñuy ñaan. Mais nag Yàlla rek la mën a musal, li ci des ñu bàyyi ko suñu Borom. Loolu rek la amoon.
Donc Yàlla bi musale, Yàlla nañu musal.
Amin, amin, amin.
Ñun tamit ñu ngi lay remercier bu baax, parce que tamit yombul nga jàkkaarloo écran di wax, c'est pas donné à tout le monde. Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la remercier.
Man tamit maa ngi leen di jaajëfal.
Ñoo ko bokk.
Bu baax, macha Allah, ci taxawaay bi. Waaw, yal na leen Yàlla yeggale fi ngeen bëgg a àgg.
Amin, amin. Di ñaan tamit lay ñu fa jël tamit, Yàlla na nekk sa jiglaay, yóbbu sa ay.
Amin. Di siyaar sëñ bi bu baax.
5 tonnes.
Waaw, 5 tonnes. Maa ngi lay nuyu yow tamit bu baax a baax a baax.
Dof.
Ma ne ko maa ngi lay nuyu di la siyaar yow tamit ak daam mi nga xam ne ñoom ñëpp dañ ko metti bis boobu. Sama téléphone dan maa woo daam jabaram ñëpp, mooy daam mi la boole ak ñoom. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ñu woo ma ba ma sonn, ñoom ñëpp ma xam ne taxawaay boobu lan am, te xam naa ne bi ñu ko doon dajji moom, buñ jàkkaarloo woon ak ñoom dinañ ko faj.
Dëgg la.
Bala maa ñëw. Noonu la demee daal, waaw. Merci beaucoup.
Waaw, ñuy remercier tamit suñu papa baax. Moom tamit accueil bi neex, rafet na, macha Allah. Ba bu ci amee kàddu yu mu ci sànni rek, mën nga ko aal micro bi jox ko.
Suñu koñ moom dañ cee bëgg sécurité moom. Parce que koñ bi daal fi mu nekk nii, am na booy yoo xam ne daal fii la ñuy toog, fii ci koñ bi fële. Fa la ñuy nekk di tux di naan. Waaw, dama xamul nag dinañ si boole ay ñaawteef wala déet. Et puis des fois école bi tamit wóorul, parce que des fois booy bu njëkk dañ naan da nga naan romb fii, ñu nag këf li nga yore dugg ci biir école bi ne mes. Waaw, mais nag bon, temps yi gis naa gardien bi mi ngi tëj école bi, donc bon, xëy na loolu dina saafara tuuti quoi. Waaw, gars yi nag léeg-léeg bu leen wooyee dinañ ñëw fii, dinañ patrouille ñëw, mais patrouille bi mooy loolu, dañuy ñëw xool xool après demaat, wala buy ñëwee booy dañuy tas dem seen yoon. Waaw, kon daal bon, commissaire Guédiawaye daal bu ñu mën a gën a jàppale, waaw, di jéem a di gën a ronde, de gën a accentuer ronde yi daal, dinañu arranger quoi, parce que fi mu nekk dëkk bi moo amatul sécurité moom. Waaw, même soxna sax bu wàccee sax, man sama fit du dal tant que exul ci kër gi, surtout heure yi, surtout période yi nga xam ne période tukki la, période tabaski bi xam ne day xaw a guddee. Waaw, mais bon, sant Yàlla rek te ñaan Yàlla féewale ñoom comme ni ko soxna si waxee rek. Waaw, comme que ñoom dañuy wër di def ay ñaawteef, ah, te ñoom xamuñu janj ak joor. Bon, ñun nañu ñaan Yàlla, Yàlla féewale ñoom. Loolu daal moo ci nekk.
Donc jërëjëf, ñu ñaan Yàlla ñu mucc tamit. Vraiment di wax d'ici là, portez-vous très bien. Merci beaucoup, merci vraiment.
Jërëjëf.